Waaw Ibou, xam nga alam bi ni mu soppeekoo, dañu ne maanaam wutu yokkute àdduna bi ci am-am moo ko indi ci ay ati ati at yoo xam ne réew yooyu nekk tugal te nga xam ne ba ñuy jóg ñun fii ci Afrique boobu nekkaguñu ay réew, ñoom ñoo ko saxal. Ndax ci liñ doon lakk ci maanaam li nga xam ne mooy doxal seeni machine ak seeni train ak li leen di jox électricité, maanaam courant. Loolu daal dafa am lu ci doon génne di dem di yéeg ci kaw jaww bi ba xaw a indi ñu jafe-jafe ci ni nga xam ne daal maanaam bu sooboon suñu borom sax loolu mun na bañ a am. Mais yenn saay aussi suñu borom daf ñuy won ne rek man maa leen fi teg, bu ngeen ci defan jëfandikowul ni mu ko waree rek ma bàyyi leen ak li nga xam ne man itam mun naa ko daal nangu. Léegi nag bi loolu amee ba léegi war na mot 30 at bi nga xam ne mbootaayu xeet yi dañuy daje di ci waxtaan, parce que li ñu seetlu mooy ngelaw bi bari na, yenn saay taw bi ñàkk fenn, yenn saay mu ñëw ci ñëw boo xam ne du nekk li neex nit yi parce que dina indi mbënd, ngelaw boo xam ne dafay daaneel ay garab, yàq ay kër. Boo seetloo géej gi ni muy duggee léegi ci biir dëkk yi, ci biir suuf si, loolu yëpp ak ñàkk sax dem na ba mool yi mënatuñu dem mbaal yi ba indi sax loo xam ne dina jëriñ dara. Loolu bu amee ñu wax ne dañ ci war a taxaw pour jéem a xool naka lañ koy contrer. Ci biir taxawaay boobu, ñi nga xam ne ñoom ci at ati at at xam nañ bu baax ne ñoom ñoo indi lii yëpp, ñu bëgg nag imposer suñu dëkk yu ndaw yi nga xam ne yeggaguñu foofu, wax leen ne da ngeen di soppee ni nga xam ne noonu ngeen di wutee am-am. Maanaam su ngeen bëggatee courant, dootu leen lakk pétrole mbala li ñuy wooye këriñ mbala charbon, waaye da ngeen di investir ci li ñuy wax énergie solaire, maanaam naaj bi. Loolu sax mun na am, mais dafa laaj xaalis bu bari. Xaalis bu bari boobu nag munuñu ko ci def ba pare bàyyi ñun suñu maanaam suñu développement ni mu waree. Foofu nag ñi nga xam ne ñoo yore suñu nguur yu ndaw yi dañ ci xaw a am jafe-jafe, parce que jafe-jafe bi mooy yow la nga doon maanaam prévoir mbala nga koy doon denc pour benn secteur, di nga dem ba 20 yu nekk di nga war a yokk lu mot 2 dërëm mbala ñett mbala juróom ci yoo xam ne da nga ko war a yokk ci li nga doon denc. Waaye boo ko yokkee foofu, problème bi mooy fan nga koy jëlee, parce que yow li nga doon am rek moom ngay am, waaye fi ngay jëlee li nga yokk nag moom moo xaw a jafe. Mbootaayu dëkk yi waxoon nañu dinañ def benn kees boo xam ne mbala ay mécanismes yoo xam ne dinañ ci mun a dimbale suñu réew yu ndaw yi pour ñu mun di xool fan lañ ko mun a yokke. Mais loolu doyul. Comme doyul nag, yow faw il faut ci sa biir dëkk nga jéem a xool nag nga xam ne pour nga mun a aar sa bopp ci li war a ñëw, te xam nga ne dina ñëw, mënut a ñàkk. Pour nga aar sa bopp, il faut nga yokk am-am bi nga xam ne moom nga doon def ci secteur boobu. Dana jafe, mun nañ ko, war nañ ko mun a jéem, mais dëkk yi il faut ñu toog xalaat, jéem a xool naka lañ koy defee. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa mënoon a indi ci question bi nga ma posé.